Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel suñu seen bi di Cheikh Anta vMix Sénégal. Ñu leen di ziar bu baax a baax ci topp yi xam ne yéen a ngi koy topp. Tey nag doo ñëw si seen beneen numéro ci tuto yi nga xam ne ñu koy def ci vMix. Tey nag, comment ajuster heure, man comment ajuster heure sur heure professionnelle wala heure boo xam ne daal mënees na da nga koy personnalisé, dafa ko ba mu mucc ayib, nga mën ko teg ci vMix bi. Loolu la ñu wax ni ñu koy defee fii ci vMix. Di leen fàttali nag, tey jii am na benn disque yi, maanaam am na benn unité centrale bu ñuy jaay. Xam naa dinañ leen ko dugal si vidéo bi. iCore 5 la, RAM 8 la, waaye tamit 550 giga, ànd na clavier ak souris. Képp ku soxla, ñu ngi koy jaayee 45 000. Waaw, ku soxla, xam naa ak 45 000 ak waxaale. Xam naa Sénégal yi moom kenn mun leen tee waxaale. Kon daal 45 000 lañ koy jaayee. Moom unité centrale bi nag moom lañ jaay ak clavier ak souris bi, ñoo ngi koy jaay 45 000. Képp ku soxla rek mën nga ñoo woo si numéro boobu nga xam ne moom lañ affiché si écran bi. Ku soxla rek mën nga ñoo woo. Xam naa muy unité centrale yu ndaw yooyu, ñu ngi koy jaayee 45 000. Ku soxla rek mën nga ñoo jël woo suñu numéro wala nga envoyé message WhatsApp si numéro boobu noonu. Bu defee ñu waxaale. Xam naa moom kenn mu leen tee waxaale, waaye ma teel wax rek ñu ñëw ñu waxaale. Waaw, incha Allah rabbi. Kon dañuy ñëw si vMix bi, ñëw comme ni ñu ajouté heure. Heure nag dafa am heure boo xam ne comme léegi dañuy jël benn vidéo rek pour teg ko si kii bi, pour teg ko si dugal ko si vMix bi. Lay xaar ñoo xool pour mu gaaw rek. Léegi comme exemple gis fi benn, ok, jël exemple bi, sama journaliste boobu noonu, Xaadim Lo, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Léegi day ñëw dem jëli heure bi. Léegi nag bu fekkee nag heure da nga bëgg ajouter heure rek, comme heure nga bëgg rek ajouter ko, vMix am na jox na la yoo xam ne par défaut, yoo xam ne dañ ko intégré ci vMix bi, boo xam ne da nga ñëw teg. Léegi mën naa leen jox exemple, comme boo defee nii ajouter une entrée fii nii, ñëw titre. Léegi da ngay defee ñëw fi ñu bind time, mu ngi time. Léegi nag bii am na noo ko mën a personnel. Lii nag am na comme yu nekk, am na yu nekk nii, am na comme bii nii, bii da ngay faral di ko gis yenn kii si di ko teg, comme bii nii, bi heure bii nii, comme heure bii nii, bii nii heure boo xam ne yenn saa gars yi dañ koy teg, muy heure bii nii bi xam ne defar nañ ko ba mu xaw a rafet nii, tegal la ko nii mais macha Allah, rafet na trop wax dëgg Yàlla. Am na tamit boo xam ne man ko comme exemple comme yii nii, defaat ajouter une entrée fii, ñëwaat ci titre, ñëw ci time. Léegi fii tamit am na, jox na la yeneen heure fii nii. Léegi nag su la neexee mën nga defar, mën ngaa personnaliser sa bos bopp, comme mu mel nii, boo benn cadre boo xam ne yaa koy defar teg ko. Léegi loolu lay wax ni ñu koy defee. Léegi exemple suñu neexee, léegi mën nañoo def fii close. Léegi day ñëwaat, day dem, am na benn bu ñu defaroon boo xam ne defaroon nañ ko. Day ñëw suñu disque ordinateur, ñu si suñu téléchargement, ñu xool fa lañ defoon suñu heure bi, personnalisé ko, defar ko comme bii nii mooy nekk nii. Te dañ koy xëcc indi ko teg ko nii. Léegi comme bii nii, xaaral ma teg ko nii ngeen gis, ma def nii. Léegi boo xoolee, maa ko defar, maa ko def ba defar fii direct programme bi fii heure bi. Léegi su ma neexee, xaw naa rëy nag, su ma neexee man mën naa koo wàññi ba mu gën a ndaw. Léegi damay def nii exemple, su ma ko defoon nii ba mu gën a ndaw nii rek, xaw a wàññi position bi ni mu ko programme moo xawoon a rëy, wàññi ko nii ba mu xaw nii, ma déplacé ko nii fi heure baaxoo tegu rek nii, mën naa ko def nii. Léegi après nag man dem jëli sama heure, ma ñëw teg ko fii nii, programme ko fii nii. Léegi nu may def? Dañu ma ajouter une entrée fii. Maa ngi jéggul, dama bëgg vidéo bi bañ a gudd rek. Léegi su ma defaatee ajouter entrée fii, dama ñëwaat titre wala waaw titre, ñëw time, ñëw xool, ma xool fii ban kii laa, ban couleur laa si bëgg, pour rouge bi laa bëgg jël wala bleu bi wala noir bi, wala am na fii su ma jumut blanc. Léegi ma jël blanc bi, exemple nii laay moo gën a xaw a niroog, moo gën a dëpp boo ko tegee si kaw noir bi. Loolu day jël time fii. Léegi suñ jëlee fi time bi, léegi dañuy xool, dañuy déplacer fenêtre bi. Léegi bu ñu ko gis, bu xoolee gis na fii 8 heures 35, indaale fii seconde yi. Léegi pour ñu régler ko, mu bañ mu régler ko, maanaam c'est normal, xam nga bu nee 20 heures, 20 heures mooy 8 heures si kii de, man xaw ma sax programme bi ma réer. Léegi yaa na dañ koy def si troisième bi, time of day, mooy 12 heures bi. Non, du fii de, ndax voilà. Ok, time ci deuxième bi lañ koy def. Xam bu nekkee fii par défaut, comme sànq nii boo xoolee dafa indi 8 heures nangam. Léegi nag loolu nag, léegi am na fu mu mën naa nekk comme fii nii, time of day 2 heures. Yaa ngi gis comme fii daa def 8 heures 38. Waaw, indi wut, c'est normal, dafa war a indi comme 20 heures bi kaa war a indi, comme 20 heures 38 bi c'est normal moom la war a indi, ndax 20 heures, 20 heures moo jot ci guddi. Léegi nag loolu nag da ngay ñëw fii ci fi ñu bind horloge bi, nga bës flèche bi. Soo bësee flèche bi, nga ñëw ci deuxième bi. Léegi boo defee deuxième bi, automatiquement day indi 20 heures 38. Boo xoolee moo jot fii ci suñu heure bi xam ne moo nekk ci suñu ordinateur. Léegi nag bu defee nii, léegi nag am na lu xew. Léegi indaale na seconde yi. Léegi seconde nag man koo dindi. Waaw, noo koy dindee? Boo neex na mën nga ko wàcc noonu moom muy feeñ ci direct bi ci fii, waaye boo neex na mën ko animé, mën ko dindi. Léegi noo koy dindee? Da nga ñëw fii, waaw, ñu tëj fii, da nga ñëw si paramètre bi fii nii. Bu ñëw si paramètre bi, léegi nga ñëw fii nga xam ne pour booy dagg dara. Léegi da nga ñëw fii, nga gis. Léegi maa ngi, boo xoolee, maanaam mën ngeen koo bañ a gis nag, ndax boo xoolee, xoolee ci suuf fi heure bi daaw noonu rek. Boo xoolee 40 secondes, léegi dama koy dagg, damay dagg li ma soxlawut seconde, maanaam heure bi, time bi laa soxlawut, maanaam seconde yi daw noonu moo laa soxlawut. Su ko daggee dañ na. Léegi boo xoolee yaa ngi dañ na, des na léegi 20 heures 39 moo des. Léegi seconde yi doon nekk fi dañ na. Léegi après nag nga war ko teg fii si fu ñuul fii. Léegi loolu boo nooy def, léegi da ngay def 4. Non, jum naa di kii, moo teg 4 bi, kon deuxième bi la, troisième bi rek. Léegi ma tegee bii mooy quatrième bi, mais bii su ma neex mën naa ko tegee neneen te du ma ko tegee si numéro 4 yi, comme exemple noonu rek. Waaw, léegi mën naa jël si option 2 bi. Léegi su ma bësee 2 bi, léegi heure baa ngi nekk nii si kaw fii nii. Léegi rek dama koy déplacer mu indi ko fii nii. Léegi bu boobaa damay bës paramètre encore, xaw a wàccee souris bi nii pour mën a gis li may def. Ma ñëw position, def xëcc ko mu ñëw nii. Yaa ngi boo xool mi ngi wàññeeku, wàññeeku ba xaw a normal nii, ma teg ko si kaw nii. Léegi pourquoi mu nangu tëju si kaw? Léegi damay changer, maanaam option bi ma ko tegee noonu laay changer. Léegi nu may def? Léegi damay jël kii bi, bande bi laa jël mu doon 2 bi, ma jël time bi, ma jël heure bi def ko 4 ngir mu ma nekk, pour mu ma nekk si kawam. Waaw, léegi ma ñu ñëwaat xool, xoolaat ba xam. Yaa gis, léegi ñëwaat na. Léegi ñëpp neex mën ñoo gën a wàññi ba xaw a yem. Ok, léegi ñëwaat laalaat fii bi. Léegi nag souris bi naan heure bi fi ma teg souris bi nii, fi may defal souris bi nii, heure baa ngi nekk nii si kawam. Xam naa li mu weex a tax pour nga gis ko du mu doon problème. Dañuy wàññi ko, xaw a déplacé tuuti. Léegi mu ngi moo nekk noonu. Léegi jeex na. Léegi nii la ñuy tegee heure bi. Heure bi say boo xoolee, macha Allah, xaw naa rafet. Léegi nag lii maanaam bande bi ko soxla tamit, xam naa moom su ma ko mënee du def ci description bi dinaa ko def. Su ma ko mën tamit, ku soxla rek, soo ma defee signe rek, soo ne ma bande rek wala soo ne ma time rek, man ma xam li ngay wax, ma envoyé la ko sa WhatsApp, dafa nga mën ko di ko utiliser. Kon ngay def fi direct, def fi heure bi. Léegi boo neexee mën ko def nii, maa ko doon liggéey lii nag. Boo neexee man koo liggéey sa bopp, waa nga xool noo ko programmé, defal ko ba mu gën a, boo neexee mën koo xaw a affaire daal, question de choix rek, yaa xool noo ku nekk nooy tey sa bopp, xam nga waxee noonu. Waaw, kon daal xam naa noonu daal li ñuy defee tege heure bi. Am na option boo xam ne comme ni la ko sànq ne boo xam ne YouTube, maanaam WMix bi moo la ko jox par défaut, mooy yii nii yëpp ay time la, comme bii yëpp ay heure la, yaa ngi gis, comme bii nii, bii heure la, bii heure la, yi tamit ay heure la yi xam ne yaa xam, yaa xoolaat noo ko kiiwee, incha Allah. Kon daal noonu la ñuy tegee heure boo xam ne Par rapport yow bi la kii bi la bi ki defar ba mu xaw a rafet, ba mu rafet, mu jox la ko remix bi. Waaye boo neexee mën nga defar sa bande boo xam ne da nga see programme yi partie boo xam ne heure lay def, nga def fii direct fi heure bi, nga def ci time si kawam. Kon nag léegi nag bu fekkee loolu nag da ngay fexee def kon ni ma def sànq nii, bës def bii 4 bi, def bii 2 1 2 bi, ma teg si kawam, affaire bi ñëwut. Léegi nag da nga koy inversé, da nga koy inversé. Boo ko inversé léegi, da nga jël bande bi nga def ko numéro 1 wala 2 wala 3. Léegi nag nga jël kii bi, kii bi, heure bi, def ko 4 bi ngir mu ma tegu si kawam. Kon foofu la ñuy yebalee vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp bi xam ne yéen koy topp si. Xam naa tamit bu fekkee dara affaire bi des na leen la leer, boo leen bindee si commentaire yi rek, boo leen waxee dinañ ko jëm a beneen yoon, dinañ si ñëwaat pour gën koo leer. Kon fii la yemale vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon Cheikh Anta moo nekk ci kàddu gi, di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.